Sa waaji Barhama way baay Maalam Tijaani, déggal ma way baay Maalam Tijaani mooy waayu baay waaye bu ñu meree suñu la gisee ree.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Mu ne démb jàngoon nañ ci awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu, li nga xam ne moo wàccoon, mu wàcc ci diggante Hamza ak Abu Jahl ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xam ne Abu Jahl ak nitam yi lañ defoon yonent Yàlla Muhammad, jël sebbali suusu ak salte googu yëpp këpp ko ko ba Hamza yem ci ñëw, Hamza dóor ko ba xaañ ko ci dugg bopp bopp bi di nàcc. Ba pare nag mu wëlbatiku xas Abu Jahl, wëlbatiku Yàlla leeral xolam bam dugg ci diine lislaam. Buur mu ne kazalika kem loolu li nga xam ne rafetal nañ ku Yàlla na ma dimbale ci ngëm Yàlla mu gëm. Mu ne zuyina la ñuy rafetale lil kaafirina ñeel yéefari ci wégdi Yàlla. Yàllaay jël ku ko neex mu rafetal ko ca la baax ca moom ak la gën ca moom mu nekk ca de. Bu la li baax ci li nga xam ne nit la li baax na ci moom mu nekk jullit, foo jaara Yàlla dina ko jubal ci yoonu njub de moom nekk jullit de. Boo xam ne nag moom daanaka moom du nekk jullit ba pencam Yàlla, su boobaa itam Yàlla da koy rafetal ak mu dee ci kéefër rek de, ni ko Abu Jahl. Mu ne zuyina rafetal nañ lil kaafirina ñeel yéefari maa kaan lañ nekkoon yaamaluuna di ko jëf dig yéefar ak mooy Yàlla de. Wa kazalika kem loolu jaal naa lañuy def ci kàccoor ak Makka yi, magi Makka yi, kilifa ak Makka yi, fi kulli qaryatin ci bépp dëkk akaabiran akaabira ay kilifa mujrimiha ñi di kàccoor yi dëkk ba de, ñi di ay bandi dëkk ba de. Réew moo dem rek wala dëkk boo dem rek da nga fekk ay kilifa yoo xam ne daanaka ñoom ñooy kàccoor yi dëkk ba, lu bon lu nekk rek ñoo ko fay xewal, lu bon lu nekk itam ñoo ko fay indi. Loolu nag su boobaa nag mooy yenn ci mag dëkk bi nga xam ne ñoom duñ baax mukk, te duñ jéem a def lu baax, te duñ jéem a aw ci lu baax de. Su boobaa nag lépp lu bon ci dëkk bi rek ñoom ñoo ko fa dugal, lépp lu xew lu bon ci dëkk bi itam ñoom ñoo ko fa indi de. Mu ne jaal naa la ñuy def fii kulli qaryatin ci bépp dëkk akaabiran ay mag mujrimiha yoo xam ne ay bandi la ñuy doon de, di yem kuruun ngir ñu fexe fiihaa ci loolu de. Ndax lan lu xew ci dëkk rek wala luñ bëgg a dugal ci dëkk duñ ko jaaree ci ay ndaw, ci kilifaay dëkk ba la ñuy jaar. Léegi nag bu fekkee ne nag kilifaay dëkk yooyu noonu dañoo nekk ñoo xam ne gëmuñu dara, te itam ne nekk ñoo xam ne itam wutuñ mbaax, wutuñ jub itam, wutuñ njëriñ ak dëkk bi, waaye loo xam ne lu bon rek la ak seen intérêt bopp. Su boobaa itam lu dugg ci réew ma wala lu dugg ci dëkk ba itam loolu moom ñoom ñoo ko fa dugal de. Munoo maa yamkuruuna waaye pexeluñu illaa bi anfusihim ndere seen ndere bopp seen de. Dañuy pexe yëpp ak di ko def yëpp tam seen bopp lañ koy teg de. Wa maa yash'uruuna te yëguñ loolu ñu ngi def loolu de. Lépp lu ñuy pexe pour yàq dëkk bi ak ñooñ dëkk ba ak leen aju ci dëkk bi ak yu bon yooyu ñuy def yëpp, nañ xam ne képp ku ko def ci dëkk da nga xam ne su bopp nga koy def de, te balaa ngaa dee di nga ko gis, te itam boo dee la Yàlla dana la pay jëf ji bon joogu nañ doon def waa dëkk ba de. Mu ne wa iza jaa'athum ndam dikkal nañ ne ñoom waa ñoom ñooy yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Makka ayatan ci kéemtaan. Su fekkee dañ leen indil kéemtaan pour ñu dëggal la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qaalu ñu ne lan nu'mina gëmtuñu hatta nuuti ba dikkal ñu misla maa utiya la nga xam ne dikkal nañu rasulullahi yonentu Yàlla yi de. Ñoom daal Abu Jahl dafa toog bés mu ne ñun man daal mënuma d'accord ci ne Muhammad mii nga xam ne barki démb ñaa ñi ñoo fi nekkoon, Yàlla mu ne Yàllaa ko yónni te man Yàlla mënumaa yónni. Maanaam ma ngay jéem a dend la boppam ak yonent bi di jéem a forcer boppam ne Yàlla daf ko waroon yónni comme moom. Te ñun ñëpp ñoo bokk ba nekk doomi Makka, bokk Quraysh itam.
Mu ne loolu moom mënu koo gëm de, balaa moo gëm ne Yàlla ko yónni, Yàlla def ko moom mu di yonentu de. Léegi nag ba mu ne Allahu, borom bi mu ne Allahu Yàlla a'lam mooy aji xam haysu yaj'alu fa dana mu def risalatu message am bi de. Yàlla moo xam fu muy def yonentum gi de. Baay mu ne radiyallahu anhu, mu ne fi nga xam ne ñaari turu borom bi ñoo fi daje muy Jalaal. Mu ne waxtu boobu noonu foo jàngee Alquran ba toll ci wa iza jaa'athumul ayatu qaalu lan nu'mina hatta nu'tiya misla ma utiya rusulullahi, balaa nga àgg ci Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi, mu ne boo amee soxla nanga ko ñaan Yàlla de, foofu waxtu borom nangu ñaan la de. Da mu ne zalika loolu wa sa yusibu def na nattuuf leen alladina ñi nga xam ne ajramu danañu kàccoore ne mu saxaaru ñi ne ñi nekk way torox de, ñi nekk way tuuti daraja indallahi fa Yàlla de. Ñi nga xam ne dañuy tëkkale seen bopp ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan Yàlla daf leen waroon a yónni, ñooñu Yàlla daf leen di toroxal rek de. Ñaan bi gën ci loolu nag mooy yoon na boo ñaan Yàlla, mu ne boo ko ñaanee ci waxtu boobu, ci aaya boobu, Yàlla dina nangul sa ñaan, te loo ko fa laaj dina la ko jox de. Mooy na nga ñaanal sa bopp, ñaanal say waajur, ñaanal sa réew, ñaanal jullit ñi, ñaan jàmm ci àddina bi, ñaan fayal la say bor, ñaan jéggal la say bàkkaar, ñaan bu fekkee say waajur nekkut fi ñu yërëm leen, bu ñuy dund mu yokk seeni fan, ñaanal yonent Yàlla Muhammad, ñaanal itam jullit ñëpp de. Mu ne waxtu boo ko defee foofu noonu Yàlla dina nangu sa ñaan de. Wa azaabun tamit mbugal itam ñoom waa ahlu Makka ak kufaar yëpp, shadidun bi aji tar, bi maa kaanu lañ nekkoon yamkuruuna di ko pexe de. Lépp luñ doon pexe pour jéem a fente moo tax ñi oote woon ci jamono yonent bi naa Yàlla leen yónni ni Musaylimatu Kazzaab ak ñi oote woon ci ginnaawam ñu bëri, seen pexe yooyu noonu yëpp Yàlla da koo nërmeel itam, dañoo mujj xala ko de. Fa man yuridillaahu ka, fa man yurid ka namm na mu wallaahu Yàlla an yahdiyahu ba jubal ko, yashrahu dana mu ubbi sadrahu dënnam bi lil islaam mi ñeel islaam de. Képp koo xam ne Yàlla namm na ci moom njub, Yàlla dina ubbi dënnam bi def ko mu nekk jullit de. Ndax lan? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne mu ne su Yàlla nammee ci jaam bi dara ci njub, mu ne dafay ubbi xolam bi, mu ubbi dënnam bi, sof fa njubam de. Su boobaa nag mu ne su boobaa dafay dañ ci wor yeeg, dafay dañ itam ci lépp loo xam ne mbiri àdduna yi bon yëpp da ciy dañ, dafay dëddu àdduna te ñi danañ ko uyu si nekk ku jub de. Waaye man yuridu ko namm na mu an yudillahu ba réeral ko, yaj'al dana mu def sadrahu dënnam dayiqan muy aji xat de. Koo xam ne ne Yàlla namm ci moom njubadi, su boobaa itam Yàlla ay kasta xolam, mooy ni summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun. Tëx nañ, gumba nañ, lu nañ, duñ dégg, duñ xam, duñ gis dara. Su boobaa ci kéefar googu la ñuy dee de. Bu Yàlla nammee ci yow nit ki réer, su boobaa itam foofu la koy Yàlla di def de. Xarajan mu di tartar ak xat de. Ka annama nag dafa mel ni moom yasaxadu dana mu jékki ci mu mel ni dafa jékki rek fi samaa ci kaw asamaan de. Maanaam dafa mel ni dafa toog ci kaw asamaan si rek ci wedd Yàlla rek. Kazalika kam loolu yaj'al lay def Allahu Yàlla rijsan bàkkaar ak sobe soosu ala alladina jëm ci ña nga xam ne laa yuminu gëmituñu bil aminu gëmituñu de. Wa haada lii mooy yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal na lii siraatu rabbika mooy yoon ak borom sa mustaqiman bi aji jub kocc. Yoon bi daal mooy yoon, mooy sa yoonu borom, na nga ko topp, mooy yoon bu jub bi de, amul benn dëngate. Mu ne qad fassalnaa ñun def biral nañu ayatin ay kéemtaan pour jubal nit ñi li qawmi ñeel ay nit yazakkaruun yoo xam ne danañu fàttaliku te danañu jëriñu de. Lahu ñeel na ko moom borom bi daaru salaamin, kër ca aljana bu ñu tuddee Daaru Salaam, inda rabbi mu nekk fa boromam de. Wa huwa te moom buur waliyuhum mooy aji méngoo leen ñëpp, koo xam ne bëgg na mu méngoo ko, Yàlla mooy aji méngoo leen ci ngeen topp ko, topp ndigalam, bàyyi tereem, ëllëg mu fay leen aljanna. Bi maa kaanu te la ngeen nekkoon yaamaluuna di ko jëf de. Mu ne Yàlla moo jubal ku ko neex, mooy topp loo, moo topp, moo koy, mooy bëgg ku ko neex mu topp ko, ku ko neex itam du ko topp de. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bés dafa dajale armée bi du tolloo ci 4000 ci saxaaba yi, ñu yebal leen ci Faris, ci benn dëkk ci bilaadu ajam yi.
Ci leen ci réew làkkat yi ngi dem foofu noonu ci bërëb booba ngir xare fa pour dugal fa diine lislaam. Ñi toog fa ay weer yi limu te mënuñoo àgg foofu noonu ba seen daanaka ba seen matériel yëpp daal di fa yem di jeex. Te ñu ngi bëgg ubbi tata boobu, te dëkk boobu noonu benn buur bu jigéen moo fa nekkoon. Saxaaba yi nag def nañ luñ mën, mënuñoo àgg pour dajji tata boobu noonu pour mën a ubbi foofu pour jullit yi man faa dugg bañ mën a moom foofu noonu de. Bés nag buur boobu noonu mu taxaw ci kaw fenêtre am rek daal di seen kenn ci xale jullit yi. Ndekete buur bi moom, buur bu jigéen bi ne ndekete cofeel dugg na ci xale bu góor boobu noonu tamit jullit de. Mu wax mbooloo armée bi, mu ne leen mu ñëw, mu taxaw di jooy. Ba mu ñëwee nag, bi mu génnee nag, mu daal di dajale mbooloo bi, mu ne leen fi il faut xare bi jeex de. Mu ne ko lu tax loolu? Mu ne ko lan dañ koo laaj ne ko lan moo lay jooyloo. Biñ ko laaj ne ko lan mooy jooyloo, mu ne tey xare bi jeex. Ndax lan? Ñu ne ko damaa gis benn xale saxaaba yi koo xam ne man fu mu nekk nii bëgg naa ko te bëgg naa mu sëy ak man de, mu nekk sama borom kër de. Léegi nag waa armée bi ñëpp d'accord ak moom, ñu ne ko yow loo bëgg rek, loo bëgg rek ci la ñuy dox. Ci la yónnee ci xale bi, ñu oo xale bi, xale bi daal di ñëw. Ba ñu ñëwee moo ndaw si daal di ko wax li mu bëgg, mooy buur bu jigéen bi. Bi mu ko waxee li mu bëgg nag, waa ji xale bi daal di wax ne ko soo bëggee loolu daal danga ma koy nangul ay charte. Mu ne ko charte yi lan la? Mu ne da ngay nangu ñu ubbi sa tata, dugg ci sa dëkk bi, moo ñi ñu coloniser dëkk bi ci gàttal. Mu ne beneen bi itam da ngay ubbi sa, mu ne d'accord naa, mu ubbi dëkk bi, julli gi daal di dugg. Beneen bi mu ne da ngay ubbi beneen tata. Mu ne beneen tata bi mooy lan? Mu ne da ngay jël sa xol bi jébbal ko Yàlla rek. Mu ne ko d'accord naa, dinaa dugg ci diine lislaam. Bi mu d'accord loolu, mu ne ko waaye nag man doo ma tuubal, ndax am na ku la gën a doon mag ci yéen? Mu ne ko waaw, am na ku ma gën a doon mag ci ñun. Mu ne ko Abdullah ibn Omar mu ngi fi. Mu ne ñu dem ci Abdullah ibn Omar. Abdullah ndaw si ne ko ndax Abdullah ibn Omar am na ku gën a mag ci yéen? Mu ne ko nañ dem ci buur ak jullit ñi nga xam ne mi ngi Medina Munawar. Mu ànd ak moom, ànd ak moom bañ àgg ci Medina Munawar. Bañ àgg see Medina, mu laa wax Omar ibn Khattab. Ndaw si wax Omar ibn Khattab ne ko damaa bëgg a tuub, man buur laa, man il faut ma toog ak seen kilifa gi. Mu ne ko nañ dem ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko boo demee ci buntu xabru rek, moom mu ngi dund, loo wax ne dana ko dégg te dina la tontu. Bi mu demee rek, ndaw si daal di taxaw, mu ne mu daal di taxaw ci buntu xabru bi, tuub, daal di nekk jullit. Bi mu tuubee nag, Yàlla na mu ne fekkee ne Yàlla nangu na ko tuubam bi, mu ne di bëgg te delluwaat ci dëkk bi, na ko faat fii rek de. Moom foofu la Yàlla moomee ruuxam gi, te moom intention am rek moo nekkoon xale bu góor bi nekk borom këram. Foofu lañ ko sangee, denc ko foofu ci Baqee de. Loolu bokk na ci xisa yi nga xam ne nettali nañ ko ci ulamaa mufassiruuna yi de. Waskur, jàngatal, yawma naxshuruhum, def na sang leen bés ñoom mbindeef yëpp, jamii'an, mboolem seen, te ñu wax leen ne leen yaa maxshara jinni, mboolem jinne yi, qad istaksartum, bëri nga, ëpp la ngeen, minal insi, ci nit ñi ci mbew de. Yéen jinne yi, yéen a gën a bëri ak mbew ci nit ñi de. Wa qaala tañ wa awliyaahum, ay kilifa seen ñi nga xam ne topp nañ leen, minal insi, ci nit ñi, rabbana, yow borom suñu, istamta, bànne toppaloo nga ñu, baxdunaa, leen ci ñi, baadi, ci leen de, jëriñoo nga ñu ci ñi topp bànneexu jinne yi te bañ topp te toppaloo wuñu sa bànneexu borom bi rek. Munoo balax naa tañ jot na ajala naa dig suñu alladi ba nga xam ne ajalta, digal nga ñu, lanaa ñeel ñu de. Nit ñi dañuy mooy li xew léegi nii nga xam ne ku ci nekk rek day incarné wu naan man damaa ami jinne, damaa ami nangam ak damaa ami nangam. Nga xam ne jamono bu doy waar boobu lañ nekk. Dem nañ ba nga xam ne sax pour ñu nuy respecté seen diggante ak seen borom sax duñ ko mën, waaye topp nañ di woo di mu leen jëriñ ñi tëju xalwaak di ci def lu nekk, te loolu ëllëg yëpp toroxtaan leen di jural. Dañuy dem ba fàtte seen borom nag. Bés buñ demee na ba fàtte loolu nag, ci lañ taxaw naan ñun day bànneexu nañ, topp nañ jinne yi ba di jaaree fa loru lu rek. Mu ne moo tax mu ne ëllëg boobu, bés boobu nag day nekk ci toroxtaange ak ci perte rek. Bés boobu nag ma bés ñu toppoon jinne yi, topp am geeg ak bànneexu àddina beeg ak ci li leen neex yëpp, lépp lu leen digal ñi nekk ci ay saraxaka ay tuur deret ak lu ne ñi nekk ci. Ëllëg góor mu ne annaaru, safara, maswaakum, mooy seen tàppuwaay de. Di doon topp jinne yi ak jinne yi nga xam ne itam dañ doon topp nit ñi, Ndax kenn warta topp kenn ku dul Yàlla. Ñeen ñëpp yoo Yàlla rek lañ war a topp, ci moom lañ war a wéetal ak jàmm. Mu ne naaru safara maswaakum mooy seen tàppuwaay, xaalidiina way biir lañ fa, way sax lañ fa, illaa ma shaa Allah, ndare na soob na Yàlla de. Ndax lan? Ndare na soob na Yàlla. Wax nañ ne jullit bu duggee safara, ñi am na ab diir boo xam ne dina ci génn, Yàlla dugal ko aljanna, ndax dañ koy mbugal rek kent laay kebu bàkkaaram yi mu defoon. Su fekkee nag avant muy génn àddina nag tuub na nekk jullit, bu boobaa tamit Yàlla mën na koo baal, mu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di jéggal, duñ leen toppee dara, Yàlla digale daal aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye bu fekkee ne tamit dañoo topp seen nafsu bakkan rek, ñi nekk ci loolu, su boobaa itam ci toroxtaane la ñuy mujjee rek de. Moo tax mu ne xaalidiina way sax lañu fii a cee safara soosa, illaa ma sha Allah, illaa ma sha Allah, ne ren soob na Yàlla la soob Yàlla rek mu def ko rek. Su leen neexee mu génne leen foofu, su leen neexee mu desal leen foofu noonu de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alam Tijaani, déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani, déggal ma wey baay. Maalam Tijaani,